أبي كلما حاصرتني الذنوب، أبي كلما حاصرتني الذنوب.
Waaw, madame Diop nag, mbokk yi, moom ngeen jàkkaar lool noonu, muy ñëw ànd ak Oustaz Alioune Sall di dugg si ci biir tente bi. Macha Allah, Oustaz, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
وحنين إليك وحبي أبي لا يذوب.
Mbokk yi nga xam ne yëpp rek.
أراك على صفحة البدر نور تضيء به شامخات
Waaw, Oustaz Alioune Sall moom ngeen di jàkkaar lool noonu, mooy dugg si ci tente bi, ànd ak madame Diop mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi, ñëw ànd ak délégation bu am solo, macha Allah. Oustaz mooy toog noonu.
أبي ما علمتك.
Muhammad mataban, Muhammad mataban, ya khayra dara.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنى تؤفكون. وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
ما شاء الله، حسبك.
صدق الله العظيم.
تكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع. للكافرين ليس له دافع. من الله ذي المعارج. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. فاصبر صبرا جميلا. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
يوم تقوم السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. صدق الله العظيم.
Macha Allah, takbir.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما.
Hasbuk, hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, macha Allah. Maam it ci xale yi.
Waaw, sëñ Diop, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñi lay fay.
Tey jii waa daara Daarul Alkitab organisé conférence bi, sa doom Mouhamadul Bachir bokk ci ñi tari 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 bu am solo bu rafet bi, waaye ñu wëlbatiku tamit dara jaalaat bis bi soxna Fatou Diallo. Tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, non, macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, moo yëg-yëg bi moom yëg bu neex la, bu sedd xol la, macha Allah, parce que defe naa nit ki amul ci àddunaam lu gën a fort lii quoi. Waaw, te ñun ay doomu daara lañu, te doomu daara moom wax dëgg Yàlla lii rek moo ko war quoi, vraiment.
Lan nga yëg bi Mouhamadul Bachir taxawee fii tari alquran ju rafet ji nga xam ni macha Allah maxaarijal xuruuf yeeg yëpp génn, lan nga yëg sa xol?
Waaw, yëg-yëg boobu moom su ma ci waxee damay yàq interview bi quoi, parce que sama xol day tooy, parce que dafa nekk sama doom, nekk doom boo xam ne si macha Allah dama ko sopp te Yàlla tax. Waaw, ma tuddee ko Mouhamed Bachir Diop. Moo tax su ma ci waxee rek dama yàq interview bi quoi, mais kontaan nañ trop. Yàlla nag Yàlla gudd fan wér gu yaram, Yàlla def ko tawféex ba mu dem ba tar alquranul karim. Loolu laa ñu Yàlla subhanahu wa taala yëpp ñu fekk incha Allah.
Taxawaay bi ci Oustaz Alioune Sall taxaw, nga gis mu ñëw taxaw taxaw bu rafet ak ni mu ci taxawee, macha Allah, ñëpp gis ko, loolu lan nga ma ci mën a wax?
Waaw, Oustaz amuñu fayam, parce que Yàlla moo ñu boole, mu nekk kilifa gu baax, kilifa gu oyof, gu maandu, gu lewet. Yàlla def na suñu xamante jaaree ci sama soxna, muy soxna Fa Diallo, ci bëgg diineem ak bëgg lu baax. Waaw, moom moo tax ba xam Oustaz. Bien vrai que Oustaz suñu waajur yi xamante nañu, parce que mbokku daara la. Wax dëgg Yàlla ñu xamante seen waajur, ñu nekk waa Diak Saaw, ma Abdou Aziz, ñu xamante lu yàgg, xamante Grand Dakar si juma Pa Matar Dieng, sama maam Matar Dieng. Mais soxna si ginnaaw Yàlla moom moo tax ñu am relation boo xam ne si relation bu doy waar la, macha Allah. Waaw, moom jàpp wuñu comme Oustaz, dañu jàpp comme doom. Waaw, jàpp ñu doom, jàpp Fatou comme doom, macha Allah. Te gis nañ te bu ñëwee xamante moom léegi Yokk lañ ci gis, ma gis ñu wàññeeku, macha Allah.
Xam naa laaj bu mujj bi rek mooy bis bi dañuy wax ne dafa ala doome, ndax sa doom da ci doon tari, waaye dañoo wëlbatiku tudde ko Soxna Faat Diallo, mu ñëw ak ni mu ñëwee. Loolu nga nu mën a wax tamit ci lu gàtt rek ci Soxna Fatou ak taxawaayam.
Waaw, mais noonu la mën a demee, noonu la mën a demee, parce que moom toujours ci mel ni lay dox. Waaw, vraiment waxuma ko pour jeter ko fleur, mais chaque fois bi ma ko xamee ak léegi ñu ànd yi te Yàlla tax, ci lu baax lay dox quoi. Foo ko fekk ci affaire l'islam lay dox, ci affaire daara yooyu moom moo ko dundal. Moo tax ñu leen ñu si jàppale. Waaw, parce que bu ñu tàggee réunion wala mu tàggu ñu dem ci conférence, dañ ciy sawar, parce que dañoo fekk ñun li ñu dund, li ñu judd dund si moom mu bëgg ko. Kon loolu itam day sedd suñu xol nga am soxna su mel noonu tam, vraiment dafay nekk sax si yow, macha Allah.
Jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla Mouhamadul Bachir, Yàlla na dem ba mokkal alquran te Yàlla def barkeb alquran ci moom te bàyyi la ak Soxna Fatou ba li ngeen yéene ci lislaam lépp Yàlla defal leen ko. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëf.
Incha Allah, amin, kontaan nañ, jërëjëf, barakallah, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf. Sa doom dugal ko ci daara alquran, mu jàng fa lu matum at, tey ñu woo la ne la kaay déglu xale bi mu tari, tey ban yëg-yëg nga am ci sa xol?
Alhamdulilah ala kulli haal, sant Yàlla bu baax rek, parce que Yàlla def na man waajur bi ma jurit si tànk yooyu la ma jaarale woon. Kon man it foofu rek laa ko mën a jaarale, ba jaarale ko foo xamante ni sax ëpp na maqaama fi ma sama waajur jaarale woon. Yëg-yëg boobu daal la am ci moom.
Lan ngay wax waajur yi nga xam ne am nañ ay doom yoo xam ne mën nañoo dal jàng?
Waaw, ñu nampatal leen ci alxuraan rek, parce que alxuraan moom dara melul ne moom. Alxuraan moo dàq lépp. Ku ci Yàlla boole ba nga xam ci, ba nga ñam ci tuuti rek, da nga koy xeeb. Loo ci mos lu lum ndaw lum bëri bëri, da ngay xeeb li nga ci xam. Alxuraan moo mel noonu, kenn du ci màndi.
Lan ngay wax parents d'élèves yi nga xam ni am nañ ay doom yu ñu joxe ci daara yi? Am na ci ñoo xam ne dañuy jël seen doom rek bàyyi ko ca daara ja, duñ ko nemmeeku, duñ xam ci luñ nekk, duñ dimbali ka nga xam ne moo koy jàngal. Lan ngay wax parents d'élèves yooyu?
Waaw, loolu moom dama ci soññ sama bopp, di ci soññi sama mbokk parents d'élèves, parce que kenn ku ne rek boo yoroon sa doom si kër, chaque jour da nga dépassé si moom la ngay dépassé si moom. Boo xoolee ci loolu rek, foo ko mën a yóbbu, war nga mën a bàyyi xel ki nga ko jox, ne bu newoon ci kër gi, li la war ci moom it fa mu nekk, loolu moo ko war ci moom. Kon toujours rek ñuy bàyyante xel rek, xam ne yor xale dafa métti. Bu nekkee yow ci biir kër gi rek, coono bi ngay daj, rawatina nga jox ko koo xamante ni du yow rek la yor sa doom, yor na keneen ak keneen, responsable bu diis la daal.
Lan ngay wax ci yaa Seyda mi nga xam ne moo téye xale yi di leen jàngal alquran ban mën a taxaw ci kanamu nit ñi di tari tari bu set bi, macha Allah?
Waaw, di ko soññ bu baax, di ko soññ bu baax ci yan bu diis la. Waaye nag ku xam cadeau ji ci Yàlla def, doo yëg diisaay bi. Chaque jour rek bànneex lay doon ci yow.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax te di la ñaanal sa doom ji, Yàlla na Yàlla def alquran ci dënnam. Maaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziyaar bu baax, di leen delloo njëkkal, macha Allah, kontaan nañ trop pour teewe fii ci waxtaan wi. Yaa Seyda mu baax mi ci koñ bi.
Mu mel ni tey sa doom day tari, lan moo tax nga am doom dugal ko ci daara ngir mu mokkal alquranul karim?
Waa, dañuy jullit, nekk jullit, bëgg mu am xam diineem daal, moo tax ñu dugal ko daara alxuraan ni mu am xam-xam.
Lan ngay wax waajur yi nga xam ni am nañ ay tuut tànk yoo xam ne mat nañoo dal jàng?
Xanaa ñu yóbbu leen dem jàng alxuraan, ndax kenn amulul sa diine, waaw.
Baa yaa ngi jàppale oustaz ci daara ji?
Waaw, ñoo ngi koy jàppale bu baax, te moom ñu ngi jàppale, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi jàppale ci taxawaay bi. Bu tardé sax dañuy nemmeeku, dinu xool ndax mi ngi ñëw wala ñëwul. Mi ngi ñuy jàppale, ñu ngi koy jàppale, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, Yàlla na Yàlla def alquran ci sa dënnub doom, incha Allahu rabbi, ak dënnub mboolem doomi jullit yëpp. Jërëjëf papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey bis bi ñu tudde ko Soxna Faat Diallo di sa doom, waaye sëb sët doon ci tari tari ci alquran bi rafet ji, ban yëg-yëg nga ci am, papa?
Ah, xol bu sedd guy rek, xol bu sedd guy, parce que lii mooy wane ne moom tamit suma sët bi, yaayam teg na ko, yaayam ak papa yëpp teg nañ ko ci yoon, teg nañ ko ci yoonu diine, ñu ngi koy jàngal diine bi. Bon, xëy na aussi yaayam li nga xam ne moom la ko papam ak yaayam defoon ci moom, moom la répercuté ci doomam. Ñu ngi ciy kontaan lool, xol yi sedd nañu lool. Yal na ko Yàlla taxu mu jëm kanam, mu sore lool ci diine bi. Waaw, ñu ngi ciy kontaan lool. Waaw, suñu xol sedd na.
Jërëjëf. Nan nga gisee taxawaayu Oustaz Alioune Sall, taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko, macha Allah?
Ah, Oustaz Alioune Sall nag moom kenn amul payam moom. Moom lépp loo xam ne diine la dal, moom daf ciy dogu ba mu jeex takk. Waaw, te dëgg-dëgg moom ak Fat Diallo daal papa la ci moom, mais Yàlla moo leen boole. Waaw, Alioune Sall dafa yàgg, suma waa kër yi dañ ko yàgg sopp avant sax ñi xam ne ñoom moom ak Fat Diallo ay xarit la ñoom, balaa Fat Diallo di ci dugg.
Jërëjëf papa.
Waaw, Alioune Sall nu koy ñaanal gudd fan, Yàlla yokk xam-xamam, yokk taxawaayam ci diine bi.
Jërëjëf papa. Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ndax mën ngaa présenté tur weeg sant bi?
Man maa ngi tudd Soxna Fama Ndiaye. Maa ngi yaay Fatou Diallo ñoo bokk ndey ak baay, moo topp si man.
Naka nga gisee conférence bi tey ñu tuddee ko Soxna Fatou Diallo ba noppi sëb sëb doon ci tari ci alxuraan ju rafet ji nga xam ne tari na ko ci, ban yëg-yëg nga ci am?
Macha Allah, macha Allah, am ci yëg-yëg, sama xol dafa tooy, dama jooy ndax xam nga lu tax? Yàlla moom lu ko neex lay def. Su ma sañoon tey maamam fekk jataay bi, mais loolu neex Yàlla. Ah, te Yàlla yaayam it xale bu yaru la, yàqu ci dara wax dëgg Yàlla, ak borom këram bàyyiwuñ ma benn yoon. Xam na ni man rek ak yaayam ñun ñaar rek ñoo bokk ndey ak baay. Ah, ba Yàlla weddi, ah, di ko ñaanal Yàlla nekk mag, mag mu tekki, mag mu lislaame ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dund ba nga xam ne que El Hadj mii ak moom mii ñu fekk njëriñ ak xale bi. Waaw, yal na leen Yàlla jàppale, jàppale kulu doo baanam. Kontaan naa parce que dama jëkk a kontaan ci Fatou, jëkk a kontaan ci jëkkëram. Waaw, ni ñu taxawoo, ni ñu ma taxawoo laa jëkk a kontaan.
Jërëjëf yaay, yow itam ñu ngi lay ñaanal suñu borom guddal saw fan, wéral say cër ba Mouhamadul Bachir mi bis bi tari alquran fekk la fi. Jërëjëf.
Amin, amin, amin. Ngeen fekke, ñun ñëpp ñu fekke, kenn bañ a wuute ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
ورحمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. عين. عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد.
كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم نظر. ثم عبس وبسر. ثم أدبر واستكبر. فقال إن هذا إلا سحر يؤثر. إن هذا إلا قول البشر.
Macha Allah, macha Allah, hasbuk, hasbuk.
سأصليه سقر. وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر. لواحة للبشر. عليها 19. صدق الله العظيم.
Xol yëpp, macha Allah. Léegi nag na ma ku ne fekk fii ak bii. Sama sët moo doon tari, na ma ku nekk fekk fii ak bii. Ku ñëw bu déwénee yàlla na nga ñëwaat. Ku ñëwut nag ñaanalu ma la. Na ma ku ne fekk fii ak bii. Albasir moo doon jàng Almudathir. Ku ñëw ak bii rek ñaanal naa la, ku ñëwut ñaanalu ma la.
Aha di. Kon nañu ñëpp ñëw.
Bu kenn indi pièce, bu kenn indi 500.
Ah, waaw góor waay.
Waaw.
Ab góor daa war a dal.
Waaw, mu ngoog. Andi.
Ah, bëgg buñ góor mu kawse.
Merci.
Jazakumullahu xayran.
Waaw, waaw.
Góor waay. Ah.
Bu kenn indi 500, bu kenn indi pièce.
Man jigéen ñi laa gis, Oustaz.
Waaw, bismillah waay.
Ah, kon góor ñi ma bàyyi rek ñu ñëw.
Waaw, ku ñëw bu déwénee yàlla na nga ñëw.
Amin, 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 amin.
Ku ñëw te amagoo wujj, yàlla boo ko gaaw a am.
Amin. Ah. Amin.
Waaw kay, mu ngoog. Mu ngoog.
Kon góor waay.
Ana yaa Seyda?
Yaa Seyda mi ngi nii.
Acca, Albasir moo la jox addiye ji.
Tubaarkalla, jël mbuus ba joxal ko. Mbuus ngi nii.
Albasir, yaa jox yaa Seyda addiye ji.
Macha Allah.
Ah?
Macha Allah.
Macha Allah, yàlla nga tari bu déwénee. Félicitations.
Yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ndax mën ngaa présenté wu, tur wi ak sant bi?
Sant bi Soxna Diouf. Soxna Diouf.
Soxna Diouf. Lan nga ci Soxna Faat Diallo?
Faat Diallo, ah, Faat Diallo may yaay borom këram, waaye man du sama goro, sama doom la.
Yaay yaay.
Defuma ko goro, doom laa ko def.
Tey jii maanaam conférence bi ñu tudde ko Soxna Faat Diallo, sëb sët doon ci tari, tari ci alxuraan ji am solo ji mu ci tari, ban yëg-yëg nga am?
Ah, kontaan rek, kontaan bu baax a baax, julli si Yonent bi, sant julli, sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sama ñaari waajur, sant seen papa, xam ne yàlla na yàlla seral ay yaxam, sant Yàlla jël sama taaw bu góor bi, mooy borom këru Faat Diallo. Faat Diallo moom du sama goro, sama doom la, te sama taaw bu jigéen, di ko ñaan rek, ñu bëgg seen doom ji yàlla na ko ef ba eggale ko ak jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla saxal leen ci alxuraan, eggale seen sago, fu mu bëgg a yeggal yàlla leen fa yàlla yeggale. Di ñaan ay borom daara ji, yàlla eggale daaraam, fu mu bëgg a yeggal yàlla eggale ko fa. Di ñaan Oustaz Alioune Sall, sant ñëpp nag, sa bokk dëkkandoo yi, sant Faat Diallo bu baax a baax a baax. Moom def ma ko goro, moom doom laa ko def. Dafa ma féete comme fi yaay féete doom la ma féete, dëgg yàlla. Kon sama goro, sama doom la, maa ngi koy ñaan fu mu bëgg a yegg yàlla na ko yàlla yeggale ak borom këram, fay ko doomam, fu mu bëgg a yegg yàlla na ko yàlla yeggale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma yaa rabbi. Yaay ba, ñu lay jaajëfal bu baax.
Noo ngi di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di balu xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp, di ñaan borom bi tabaraka wa taala yal nañu yàlla boole baxal. Nit ñi ko fi teewee ren, yal nañu ko yàlla baaxee bañ teewee ko fi déwén ci anam bi gën a rafet, kenn bañ a manqué, kenn bañ a tële. Thème bi nga xam ne moom lañ ñu santoon Pour ñu jéem cee waxtaan ak mbokk yi, mooy al islam wa nizam, islam ak organisation, naka la ko islam gisee ak fan la ko islam teg. Waaye bu la ñuy départ, dañuy tënk rek wane ne al islam diinu nizam, diinul intizam, diinul iltisam. Islam, c'est une religion de l'organisation. Diinaay organisation la, waaye encore diinaay tënku ci organisation la, waaye diinaay engagement la. Te loolu bu ñu xoolee, danañu gis ne islam dafa ñëw pour xàtte dund bi, maanaam dundu nit ci kaw suuf. Islam dafa ñëw pour àtte ko dans tous les domaines, amul benn bu mu bàyyi. Amul di nag benn boo xam ne dafa nekk anarchie, mais lépp daf ko organiser. Te ni mu koy organiser, benn du jël loo xam ne sa moroom moo ko moomoon. Kenn ku nekk da ngay tàmbalee fi nga war a tàmbalee, yem fi nga war a yem, keneen tàmbali wala leneen tàmbali. Noonu la islam di tëralee. Islam dafa nekk benn làmp bu leer naññi, boo xam ne dafay continuer di fi nekk ba ila yawmil qiyam, waaye làmp buy niital nit fan la war a teg tànkam ci kaw suuf ba kere muy wuy ji boromam. Dafa nekk diine joo xam ne dafay defer addinay nit ki, mais encore di defar alaxira. Te lépp Yàlla daf ko leeral ci Alquran, mu doon téere boo xam ne laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi, tanzilun min hakimin hamid. Islam bindul nit libéré ko rek, bàyyi ko nit di def nu ko neex wala mu nekkee fi nu ko neex, waaye daf ko bind ba noppi teg ay loi, orienté ko, jox ko xel mu xàmmee lu baax ak lu bon, mu war a tënku ci ay loi. Afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Sunu Borom ne man ndax da ngeen yaakaar ne dama leen a bind ngir po, te it man ndax da ngeen a yaakaar ne ëllëg du ngeen dellusi ci man? Istifham boobu istifhamul inkaar la, moo di binduma leen ci po, te it du ngeen ñàkk a dellusi ci man, ci man ngeen di mujj. Nit dafa soxla ay loi yoo xam ne mooy déterminer relation bi ngay am ak sa moroomu nit, moo xam ci dans la vie familiale la, dans la vie sociale, wala boog ci beneen côté bu mu mën a doon. Nooy nekkee ci biir kër gi, ñi nga dëkkat ci kër gi, ban relation nga am ak ñoom? Boo génnee ci mbedd mi, nit ñi ngay dajeet, ban relation nga am ak ñoom? Fa ngay liggéeyee, ban relation nga am ak ñoom? Islam dafay organiser encore réew mu nekk ak moroomam yéen relation lañ war a am. Te loolu bu ñu delloo ci Alquran lépp dañ koy dal di gis. Saa yoo xamee ne relation yooyu ak loi yooyu nit ñi respecté wuñ ko, lan la ñuy jural? Mooy anarchie, pëccëxoo la ñuy jubal. Te bu ñu àggee ci loolu, danañu gis utiliser force dana am, violence dana am, ndax kenn ku nekk da ngay jéem a dox ci sa intérêt bopp, satisfaire say besoins personnels, te boobaa dootul dox. Imagine rek bu fekkoon monde bi ni ko Yàlla bindee, Te lépp da ko organiser. Bu ñu xëyoon benn bis rek, géej gi inondé dem ci jéeri ji, booba lan mooy xew? Parce que géej, surface su géej mu ngi nekk 71 %, suuf saa ngi nekk 29 %. Bu géej inondé xoon rek, jéeri ji lépp day dal di fees. Kon fan la ñu nekk ñun nit? Waaye géej Yàlla da koo tënk ci loi, tënk jéeri ji encore ci loi, mu tënku ca nag. Am na benn xale bu tëri sànq: isa samaau nshaqat wa adinat li rabbiha wa huqqat wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha wa taxallat wa azinat li rabbiha wa huqqat. Yàlla ne isa samaau nshaqat, buñ demee ba asamaan xar, te asamaan xar gi muy xar, mu ne wa asinat li rabbiha, ci ndigal lay wéy, dafay womatu ci ndigalal boroomam. Te wa huqqat, xeey na mu as omatu moom asamaan ci ndigalu boroomam. Suuf la même chose, wa isal ardu muddat wa alqat ma fiha, lépp lu nekk ci biir suuf, suuf dana ko génnee. Waaw, lépp lu dugg ci biir suuf da nga génnaat. Wa alqat ma fiha wa taxallat. Mu ngi mel ni ñuy la visiter, nga yor sa loxo génnee li nekkoon ci biir poos bi pour nga wan waa ji ne ko dara desetu fa, nga bittar ni poos bi. Loolu mooy wa taxallat. Suuf dana def loolu parce que ci ay loi la tënku. Bu ñu xoolee, danañu gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi sunu borom yónni ci ñun wax na ci benn hadis ne masalul muminina fi tawaddudihim aw fi tawaddihim wa tarahumihim wa taatufihim kamasalil jasadil wahid isa shtaka minhu uduwun tadaa lahu sairul jasadi bil huma wa sahar. Nee na misaalu jullit ñi ci bëggante gi ñuy bëggante ak yërmande ji ak ñeewante bi, dañoo mel ni benn jëmm. Benn jëmm bu benn cër amee lu koy métti, da nga gis ne cër yi ci des yépp dañuy solidarité ak moom. Même sa jëmm ji Yàlla daf ko organiser, te bala nga ko woon a xam ngay dox nga séqi tànku ndeyjoor, tànku càmmoñ bañ a séqi, nga ne da nga séqiwaat ndeyjoor, parce que bu ndeyjoor séqee, càmmoñ dafa war a séq. Bu càmmoñ séqee, ndeyjoor dafa war a séqiwaat. Bu ndeyjoor séqee, càmmoñ séqiwaat. Waaye séqil ndeyjoor, càmmoñ nga teg ko, nga bëgg a séqiwaat ndeyjoor, doo dem, parce que Yàlla dafa bind sa jëmm ji ci organiser. Sa organes yi ci sa jëmm ji, Yàlla daf leen organiser. Kon islam diinaay organisation la. Lépp loo xam ne mu ngi wër nit ki, bu ko nit ki xoolee rek dana gis ne lii daf may puus, daf may puus ci ma tënku ci organisation. Moo xam suuf si nga dëkkee la, moo xam asamaan si la. Waaw, Yàlla daf ko def ay loi, te loi yooyu du ko bàyyi. Jant bi, biddiw yi, weer wi, lépp, wa kullun fii falakin yasbahun. Pour wane ne diina islam diinay organisation la, danañ ko wane ci ay aspect, mais dañuy wane benn ci julli. Lépp lu islam santaane, boo ko xoolee daf ko organiser. Lépp lu muy tere, boo ko xoolee daf ko organiser. Mais damay joxe exemple ci julli. Dafa am ay jullit yoo xam ne dañoo nekkoon ak benn Américain, ñu wan ko benn film boo xam ne film bi li muy wane mooy xaj. Nit ñaa ngi wër Kaaba gi, mais nekkul waxtu julli. Nit ñi bari lool, te waa ji ku jàng la. Biñ ko wanee film bi ba pare, ñu ne ko: "Waaw, yow lan nga jàpp ne ñii ku leen bëggoon a organiser, ñoom ñëpp Ñu jublu ci néeg bi, mu joxoñ ko kaaba gi. Ñoom ñëpp ñu jublu ci kaaba gi, def rang. Ku leen waroon a organiser, lan nga jàpp ne moom lay war a jël ci temps? Mu xool mbooloo mi ni mu bëree, mu ne ko dana jël 3 heures de temps pour nga organiser leen. Ñoom ñëpp ñu jublu ci kaaba gi, def rang, sàppe bi dana jël 3 heures de temps. Jullit bi ne ko boo demee ci kaaba gi, dawru yi, maanaam tour yi, dafa am yu nekk ci suuf, ñu def étage, mu nekkaat beneen ci kaw, beneen ci kaw, beneen ci kaw, ba mu mat quatre. Mu ne ko quatre tours la, am na yett yu ne ci kaw, am na benn bu ne ci suuf. Mu ne ko dana jël 12 heures de temps kon, parce que 3 fois 4, 12. Pour nga organiser suuf gi, da nga ci def 3 heures de temps, beneen bi ci topp da nga def 3 heures de temps, beneen bi nga def 3 heures de temps, beneen bi nga def 3 heures de temps, kon dana jël 12 heures de temps pour ñu organiser leen, ñoom ñëpp ñu orienté wu ci kaaba bi. Mu ne ko mais gis nga mbooloo mi ngay gis, mu ne ko déggante wuñ, bokkuñ langue, bokkuñ langage. Da ki ne ci sa wet, amaana li ngay wax xamu ko, ba nga man ko naan puusal wala avancé, du la dégg. Yaa ngi wax olof, mu ngay wax français, wala mu ngay wax chinois, wala mu ngay wax inde. Mu ne ko déggante wuñ. Mu ne ko kon organiser leen munul nekk. Yéen a ngi dégg bu baax. Neskis waxtu julli wi jot, waa ji nodd, ñu liqaam, imaam bi taxaw ne sawwu sufuufakum rahimakumullah. Dans 2 minutes ñëpp organisé wu jëm ci kanam. Kon islam dafa organiser li ñuy def. 2 minutes lañ organiser ñëpp ci benn kàddu, mooy sawwu sufuufakum. Ñëpp orienté wu jëm ci kaaba gi taxaw. Te waa ji noonu 12 heures de temps lañ ko war a mën a organiser. Biñ ko waxee ne déggantuñ, mu ne kenn mën ko organiser. Benn kàddoo koy réglé. Pourquoi ci julli ñu tànn imaam mu ne ci kanam? Kenn du kabar te kabaru, kenn du sëgg te sëggut, kenn du siggi te siggit, kenn du sëlmal te sëlmal. Ñëpp moom la ñuy jëm, ñun ñëpp ñu àndandoo. Kon dañ ko organiser. Demal ci noddu, partout dans le monde islamique, benn kàddu lañ am bu ñuy woote julli. Nodd gi ngay nodd fii ci Sénégal mooy ga ñuy nodd Égypte, mooy ga ñuy nodd Arabie Saoudite, mooy ba ñuy nodd Koweït, mooy ba ñuy nodd Dubaï. Amul réew moo dem ñu am nu ñuy wootee. Benn kàddu moo ñu tënk, mooy nodd. Moom la ñuy wootee julli, ñëpp ci am. Kon li ñuy def dañ ko organiser. Amul benn réew mooy dem ñuy julli tisbaar di ko julli ñetti rakk wala ñu koy julli juróomi rakk. Dañu tënk ci nombre, tënk ñu ci temps, tënk ñu ci place. Ñu war ko respecter. Peut-être 1 heure jot na. Waaw, léegi ku julli tisbaar mën naa wér. Waaye bu doon ci gannaaw léegi, boo jullee tisbaar du wér, ndax dañ la tënk ci temps. Inna salata kaanat ala al muminina kitaaban mawquta. Yàlla ne julli dafa am heure. Boo ko jullee te heure bi jotut, baaxut. Boo xaaree ba heure bi jàll nga dog di ko julli te amul a ngant bu islam nangu, da ngay am bakkaar. Bu fekkee nag da ngaa am ngant bu islam accepté, doo am bakkaar. Waaye nag julli gi dana wér. Kon julli dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Kon loolu da ngay gis ne islam dafa organisé. Naka noonu boo demee ci asaka, islam dafa ko organisé. Nekkul ne da ngay jël ci sa alal lu la neex nga joxe ko. Nekkul ne it boo ko génnee da nga koy jox ku la neex. Dañ ko organisé. Islam moo lay déterminer ne somme sangam boo ko amee ci ngay doog a mën a génnee asaka, ñuy ko tuddee nisaab. Boo ko amul doo génnee. Soo ko amee, boo demee bay génnee, moo lay wax pourcentage bi ngay génnee. Boo ko génnee, moo lay wax ki nga koy jox. Mais organisation mun na rek weesu lii. Bu ñu bàyyi woon kenn ku nekk heure bu la neex nga koy génnee, boo ko génnee ku la neex nga koy jox, te it lu la neex ngay génnee, mais doo ko génnee heure bu la neex, doo génnee lu la neex, doo ko jox it ku la neex.
Ñu ngi sant Yàlla mi nu boole ci bés bi, di am mbégte lool ci liñ bokk ci bés bi. Jaajëfal imaam ci tomb bu am solo bi, ndax ci nattu Yàlla yi ñu am la bokk.
Jox la tem, tënk la ci temps, ndax bu ñu xëy si woon 8 heures, jóge fi minuit, lu ne dana ci xaj. Waaye dañuy bëgg xëy si, dañuy woote 8 heures, ñii ñëw ñëw 10 heures, war a fa jóge 14 heures, tënk lépp. Bu ko defee dara du leer. Nu ngi am mbégte lool kon ci liñ bokk ci jataay bi. Xam naa sëñ ma ne kon ma wax ci turu kiñ ko ndeyale, waxaale ci turu boroom këram, waxaale ci turu papaam ji toog, waxaale ci turu ñi ko wuy si ñëpp, waxaale ci turu jigéen ñële mu toogal, ba ci yaayam ji ci wetam. Ñim am ñëpp indi na leen. Macha Allah, pour yëgal yaa sayda ne ko lii nga ko defal rëy na. Looloy tànk suñ tànk ñun ñëpp. Papa mii mënoon nañ koo jéggal ndax fa mu jóge sori na. Yaayam jee toog ci wetam mën nañ ko jéggal ndax fa mu jóge sori na. Ak mbooleem Ali Imran gële ak seen Ali Imran TV, ñii moom lañ bokkal télévision bi, ñoo toog ni ci kanam. Ñëpp wuy si ko. Li tax ñu wuy si ko it, lii nga def nii, ñay ndagar walee ka taasu, léeg-léeg ñu jël bés moomale ko nit, ne ko lu ci nekk ci bàkkaar rek yaa ko moom. Waaw, am pecc ak poy ak ndagar walla yi, kuñ ko ndeyale wala ñu bàyyile la ko, mooy lu fi ruus ci bàkkaar rek yaa ko moom. Moom nag day bëgg bokk ak mbokkam yépp indi million teg ca loxol kookee, ne ko maa ko jëndee bàkkaar bi. Yaa sayida mii nag, wolof nee na koo xamul noo koy def, lam la def a tax. Nee na bu jógee di xalaat ak a dox, bu sañoon gis Fat Jàllo mais buy liggéey ci daara ji, bu sañoon gis Fat Jàllo mais ba tey mu ne ko bés bii moom yow laa koy ndeyale. Lu fi ruus ci tuyaaba rek yaa ko moom, yaak say bokk. Te Albachir mi toogoon fii sànq, bi mu ne yaa ayyuhal muddathir, bi mu ne yaa, 10 tuyaaba ngoog, alif ga ko xëcc 10 tuyaaba ngoog, al gi ci topp 20 tuyaaba, muy 40, mu muy 40, muy 50. Da ak sidda ba boo boolee foofu rek am nga fi 70 tuyaaba. 70 tuyaaba multiplié par 100 égale 700 tuyaaba. Benn tuyaaba moo gën Kër Masaar, ndax ustaas yi ñooy jàngale benn tuyaaba. Bu ñu toogoon fii di waxtaan, sëñ Mbàkke tàmbali 7 heures, génn gëléem départ fi di wër, di wër 8 heures, 9 heures ba 14 heures 30 gëléem gi agsi. Lim wër lépp mooy benn tuyaaba. Li gëléem gi wër lépp mooy benn tuyaaba. Kon boo jàngee al mudaththir, yaa ayyuhal muddaththir, li nga am ci tuyaaba ëpp na Kër Masaar ak Ñàkkurab ak Jaxaay ak Daaru Cubb. Loolu lépp nag la yaa sayida ne da ko yéene soxna Fat Jàllo mais ak i bokkam. Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Kon bis yii ëpp naa xeeb, mën naa xeebu nag ci sunuy bët, ndax na tànt yee mel ak nit ña fa ñëw. Waaye laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kathratu alxabiis. Sunu borom nee na ñaari xew-xew yi muñ, lu fi ruuse ci bàkkaar jëlal, lu fi ruuse ci tuyaaba jëlal. Li fi ruuse ci tuyaaba jël ko moo gën li fi ruuse ci bàkkaar. Kàddu yooyu la ne soxna Fat Diallo ne woon nañ leen ko àggale li des ci jataay bi. Ni yaa sayda amul lu mu ko faye, Amul lu mu ko fayee. Lii it xanaa kàddu yi mooy soxna Fat Diallo yoo tam woykat ba def ne li nga jàppoon ba mel nii, lu mu ca teg, bu ko bàyyeeti jig na la. Léeg-léeg nit woo ko ñaanal ko, Alaaji Jóob xam na ci dara, mu woo ma téléphone. Léegi day xam comme man. Waaw, woo ma téléphone xam ne ma lan laa defal Yàlla ba diw ca dëkk sàngam musuñoo gis mu ñaanal ma ñaan gi. Ma ne ko teg ko foofu rek, teg ko foofu rek, foofu nga ko teg ba am ñaan gi daal, bu teg sa tànk rek. Kon nag soxna Fatou, ñoo ngi lay encouragé, di la ndokkeel sa am di jàmm yooyu toog ak yow yëpp, nga xam ne bis bi yëg nañ ne sa bés la, ñu ñëw taaralal la ko. Luñ ci taaral lu nekk rek jar na ko, ëpp na ko, mat na ko. Ngeen baal ma ci guddal gi, ndax ci turu ñëpp laa bëggoon wax. Ku bëgg wax ci turu ñëpp nag fokk nga guddal. Imaam, ñu ngi lay jox cër bu baax a baax, di jox cër imaam yi fi toog yëpp, sëriñ yeeg, notable yeeg, quartier yeeg, sama seex bi toog sama wet, macha Allah, ak gaa yu baax yi fi nekk yëpp, ku lim juum. Oustaz, yow tam ñu ngi lay jaajëfal, ndax yaa ngi woogo ne ñuy tari, ngay sànni baat ci biir di bërxël. Waaw, di bërxël. Bërxël nag ku nawet bi fekk Dakar moo koy def, mu daw ca àll ba gaaw, yërxël balaa nawet baa sori. Kon baat yooyu ñoo ngi ko doon dégg. Yaa Sayda, bul sonn. Ku la fekk ci daara ji ne ci, ku la ci fekkut ne ci. Bu koñ bi amee sens def li imaam wax. Bu koñ bi amee sens def li imaam wax. Parce que su boobaa daara ji réserve lay doon. Réserve boo xam ne bii Yàlla tere ku fi soxla ñu wàcce la kaamil, gone yi ñëw, tu tànk yi dóor la ko mu daanu. Am déet? Leer gi fii jollee bu fi daara ji nekkee, bu fi jógee dafiy jóg. Leer gi fi jollee bu fi daara ji nekkee, bu fi jógee dafiy jóg. Lii doxal nawetaan nag mooy doxal daara. Lii doxal nawetaan, man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati, mooy doxal nawetaan. Waaw, bi yadihi mooy nawetaan da nga jënd carte de membre, di cotiser, am licence. Ah, bi lisaanihi mooy da ngay reb ba fekkee réunion di wax lay defar ak lañ di moytu lañ yàq. Fa bi xal bi mooy da ngay supporter. Am déet? Donc loolu doxal nawetaan mooy doxal daara. Kon nag waa koñ bi jaa ngeen jëf, seen teewaay bi rafet na. Mbooloo yi nag ñaare parents yu jigéen yi ñooy ëpp parents yu góor yi, parce que parents yu góor yi ni leen daara safe amul kii lool. Xaw ma nu mu demee noonu nag, waaye parents yu jigéen ñi wax dëgg Yàlla fii la ñuy toog, bu seen doom tare ñëw teg fii dara, dem delluwaat toog kontaan ci lool ba génnee rongañ. Ana parents yu góor yi? Koo ne foon xale yi ana sa papa, mu ne dafa liggéeyi, liggéeyi wut de, tey la dimanche. Il dort, il dort, il dort, mais liggéeyiwut. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir nag, defar suñuy mbir, di def suñuy poos dara. Jaajëfal suñu caméraman yi nga xam ne incha Allah bu ñu fi jógee léegi tey waa adduna si yëpp seetaan sa conférence bi. Ñoom ñooy waa Ali Imran TV. Soxna sa leen di Fat Diallo, ginnaaw Yàlla moo taxaw laxasaayu sampal ko daara ji, di ci xëy guddeeg ngoon. Yàlla na Yàlla gën koo sàmm, gën koo aaral. Pape Doudou, yaag say gaa ñu ngi leen di jaajëfal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di jaajëfal imaam ci conférence bi, di nuyu yaa Seyda ak waa daara ji yépp. Xam naa protocole la rek, waaye kàddu yi Oustaz Alioune Sall wax yóbbaale na kàddu yi soxna si waroon na joxe, te muy kàddu yi sant ak kàddu yi ngërëm. Li tax sax ma jël kàddu mooy yitte joo xam ne def nañ ko ngir bokk ak moom bis bi tey, ndax teraanga ju toll ne tudde la bisub Alquranul Karim dafa tuutiwut. Ku ñu tuddee yeneen bisi caaxaan yi, koo am da nga ànd ak moom. Kon moom it biñ ko tuddee bis bi ba léegi, mën na maa wax ne noppaluwut. Waaye kum xam rek wala mu jaakaar ne sa teewaay dana am solo wala sa jàpp ci daara ji dana am solo, fexe na ba nga yëg ko. Looloo tax ñu def yittey teew ci teewaay bu xataxat, ndax biñ xëyee dem nañ fi Jurbel, door faa jóge ñëw, moo tax ñu xaw a naaje. Waaye olof, oustaz wax na ko léegi ci biiri wax, koo xamul ni nga koy def, nim la defa tax.
Xëy na ni Fatou mel ci biir Ali Imran, mel ko ci liggéeyu Oustaz Alioune Sall, ñu nekk njabootu Oustaz Alioune Sall. Loolu tax na lépp lu mu dugg, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgut, buñ ko mënee ak buñ ko mënut, danañ ñëw ànd ak moom, teewaale njabootu Oustaz Alioune Sall gépp nag. Moo xam daara Ali Imran la, moo xam association Ali Imran la, moo xam cellule yi la, moo xam Ali Imran TV la, moo xam daara jigéen ñi nga xam ne ñooy jànge ci Oustaz Alioune Sall, te ñu ci bari toog dend ak moom ne ci jotaay bi la. Ñun ñëpp dañuy ñëw rek teew, won ko ne ko ànd nañoo ak waa daara Alkitab, ànd nañoo ak yaa Seyda ci bis bu tedd bi nga xamante ne bisub Alquran la. Dolli ci kàddu yi Oustaz wax dara dana jafe lool, waaye mu nekk rek teewaayu mbégte boo xamante ne soxna Fatou am na ko. Bu mënoon a yëkkati kàddoom, génnee li ci biir xolam, nga xam ne du ko génneeloo kenn, gëm naa ne yaa Seyda dana gis lu rëy rëy rëy. Waaye nag borom bi subhaanahu wa taala moom xam na li nëbbu, xam na li feeñ. Nit mooy bëgg a gis lu feeñ rek, waaye Yàlla moom dana jëf leen. Bu ngeen jëfee dinaa ko gis, te bu ma ko gisee dinaa ko won ñi nga xam ne buñ ko gisee mu am njariñ. Yal na Yàlla nangu jëf ji, yal na Yàlla soqali daara ji, boole yaa Seyda ci jigéen ñi nga xam ne jigéeni Alquran lañ, ndax Alquran yàgg naa am jigéen ñu koy taxawu. Boole soxna Fat Diallo ni mu ko boolee ci jigéeni Alquran ba mu ciy góorgóorlu, defal ko sëriñam Elas ak njabootu borom këram yi nga xam ne ñoom la àndal ba ñëw. Ndax góor moom mën naa def lu baree bari ci liggéeyu diine ci coobareem, waaye jigéen lépp lu mu def te def ko ci ab liggéey bu am solo rek, daa am ñu ko ca jàppale, comprendre ko ba mu man loolu. Kon nag ñi ko comprendre ba fu daara soxlaa gis ko mu taxaw, dugal ca ñaqam, dugal ca dooleem, dugal ca tempsam, ba léeg-léeg sax àq yi waroon a dox ca diggante kooka manqué, waaye mu yëg ne ci toolu lislaam la jëm. Ñooñu itam yeewee nañ ak cant. Maa ngi leen di sant ci turu soxna Fatou suñu jigéen ak mboolem waa Ali Imran TV yi nga xam ne ñoo fi teew. Soxna Fatou, dama yëkkati kàddu ba nga yëg ne rek ñun ñëpp bég nañ ci bokk ak yow bés bu tedd bi, sof ko ci kàddu yi suñu kilifa Oustaz Alioune Sall. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Pour bañ ko daa ngi sax defal ko Yàlla tax Yàlla ngi lay fay. Macha Allah, kon foto ko foto bu rafet.
Jërëjëf. Ñun ñi nekk ay kilifaam, bég nañ ci li ngeen ko defal. Papa mi nii taxaw ci ginnaawam, borom këram yi nii, ñun bëgg nañ ci leen ko defal. Yal na Yàlla fay leen.
Amiin, amiin.
Yàlla ñu bokk ci Yàlla jëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Yow tam sas nañ la. Li nga doon def raat si fii. Nee nañ na nga ko yokk lu mu téye ko. Mooy sas wii. Imaam.
Waaw, kontaan ci lool ak encouragé ndaw si, soxna si, macha Allah. Lii honneur la, waaye yal nañ ko feete ci àdduna. Yal nañ ko feete ëllëg àdduna. Yal nañ ko feete ëllëg àdduna. Nii ñu ko defee, nii woon tey, yal na ko Yàlla defal. Yal na Yàlla may fan wu gudd wu ànd ak wér, sax dàkk ba nga mën a continuer di def ci Alquran. Yàlla may la njaboot bu barke, njabootu xam-xam, njabootu Alquran boo xam ne Sénégal lañ leen di ndamoo, mais en islam yi dañ leen di kontaan nañ lool.
Amiin.
Jërëjëf.
Liñ ci wax lenn la mooy Alquran moom li Yàlla wax rek. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizuun. Li ci kaw suuf, Yàlla Alquran rek la ci garanti. Kon ku jàpp ci Alquran, Yàlla da lay dugal ci kaaraange boobu. Kon loolu mooy lii. La ca toppaat mooy inna alladina yatluuna kitaaballahi, mudaari la, fi'lul mudaari. Wa aqaamu salaata maadi la. Wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan, jumla boobu maadi la. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, mudaari. Liyazidahum mudaari. Kon da ngay gis foofu maanaam aaya bii nii, aaya yii nii ni ko Yàlla toppalante diggante, tëggu ko ci diggante maanaam loo xam ne lu paase la ak loo xam ne lu teew la. Bëgg ñoo jàngal, li ñu bëgg a jàngal mooy li nga wax, mooy li nga jàppoon ba bàyyi ko, ba mel nii bu ko bàyyi. Kon mu ngi wax ne da ngay mise à jour, da ngay def mise à jour, ndax mudaari bi mën nga cee istinbaat loolu noonu. Maadi bi tamit mu ngi lay wax ne lu baax li nga def, melal ni ku ko fàtte. Passé bi, li baax li nga def, melal ni ku ko fàtte. Loolu mën nga ko cee istinbaat. Kon dañuy wax rek ne maanaam Alquran rek mooy lépp. Li ustaas wax, te Alquran moo ñuy defar, moo ñuy garanti lépp. Te Alquran fu mu nekk rek mën nañ fa am yaakaar. Te rawatina nag ndaw ñu mel nii nga xam ne fu ñu nekk di jàng Alquran, nga xam ne amuñu benn bàkkaar, Yaakaar naa ne li xew ci àdduna bi, bu Yàlla suturalut àdduna bi, xale yu mel nii ñoo tax. Kon ñu gën a góorgóorlu bu baax, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla nañ Yàlla may ñu teewe ko déwén.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Xanaa di sant rek waa Al Imran TV.
Juba nga ñu.
Ahmaduna, gindi nga ñu, jubal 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 nga ñu.
Laata ngay ñëw yow Ahmad,
dunya bi daa jaxasoo woon.
Rey nit, njaaloo, naan sangara.
Longu jigéen, gas suul, lii metti na.
Bokkaale Yàlla, wutal Yàlla moroom.
Laata, Uzza, Hubal, Yàlla ñu rey.
Yow nga ñëw gindi ñu ci réer gi.
Indil ñu lislaam, lii de moo def lii.
Ahmaduna, gindi nga ñu, jubal nga ñu.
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 Yaa fi jommal yéeféer yi Ahmad.
Indil ñu Qur'an mu nekk kéemaan.
Ñii naan njabar la, ñii naan way la.
Waaye Alquran waxu Yàlla la.
Yàlla koy sàmm, Yàlla koy aar.
Moo tax ba tey jii ñuy jàng Qur'an.
Ku bëgg àdduna yow wala laqira,
jàngal Alquran kon yow a raw.
Ahmaduna, gindi nga ñu, jubal nga ñu.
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 Diine l'islam ku si duggu ñam cafka bi.
Duuti leneen, l'islam a neex.
Diiney mandute, diiney yërmande.
Moo di l'islam, gani wuy si leen.
Ahmaduna, gindi nga ñu, jubal nga ñu.
Ahmaduna, gindi nga ñu, jubal nga ñu.
Ahmaduna, gindi nga ñu.
Jërëjëf mbokk yi, lii nag mooy conférence bi ñu leen jëlale woon fii ci Kër Massar. Waa Daara Alkitab doon ko organiser, tudde woon ko Soxna Fatou Diallo. Ngeen gis mu ànd ak mbokkam yëpp, xaritam yeeg soppeem yi. Oustaz Alioune Sall teew fi teewaay bu rafet, macha Allah. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati na ko. Oustaz Mbacke Sylla, Oustaz Imam Aboubacar Traoré ak mboolem xarit yeeg soppe yi ñëpp teew. Ñuy ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla def barke ci daara ji di Alkitab. Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëree bëri te kenn bañ a manqué, barakati nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.